Wax ko lu la neex nim la neexe ba noppi ne pare ñu ne kooku mooy premier ministre bi. Kon cela veut dire que mooy république bi musuwaar bii moo ko gën a dëgër. Loolu la Sonko di wax. Dafa bëgg ñu sàmm république bi, aar république bi te téye ko. Lépp luy menace ci république bi, bu ko président de la république wala ministre de la justice jógee déggee na jóg. Amul naan ñi ngay jàpp bari na, amul naan da ngeen def ni Macky Sall, amul leneen. Il faut ñu état fort boo xam ne day respecter maanaam institution yi fi nekk. Lu mu jar tamit loolu dañ ko war a jënd. Man jàpp naa ne loolu la Ousmane Sonko di jàngale ci wax gi muy wax ne ñi ngi saaga, ñi ngi saaga. Waxul en tant que Ousmane Sonko, mais en tant que institution premier ministre. Parce que nag réew yu baree bari li man de Sénégal dong laa gis nit mën a toog wax lenn li premier ministre réew ba noppi ñibbi sa kër. Loolu moom Sénégal la am. Te loolu nag dañ cee war a jóg, loolu jeex fi. Bu ko weesoo, bëggoon na maa wax tamit ci reddition des comptes yi fi am. Comme dama laalaale ci wàllu jàpp yi, état bi nag defe naa ne li ko war mi ngi ci. Li la koy wax mooy Farba Ngom luñ koy toppee 70 millions, Adama 70 milliards. Adama Fall luñ ko doon toppee 70 000. Looloy état nag. Waaw, Adama Fall 70 000, yoon woo ko, commissariat bi woowoon Farba koy woo, toog ak moom lijjanti ko mu dem prison. Adama Fall moo tax bi ma koy jàngale démb ci màggal gi, loolu laa leen wax, ma ne Yàlla daa mën a maye ñaar danañ bokk Yàlla, Yàlla jox kii 70 milliards, jox kii 70 000. Waaw, dégg nga, Farba Ngom 70 milliards lañ koy toppee, Adama Fall 70 000 ko të, dégg nga, ba mu koy sàcc. Na ma ko baal sama xarita, te ñoo bokk menn Macky Sall. Moo tax bu nit ñëwee ne la ñoo bokk Yàlla, maanaam sëñ Touba wala Cheikh Ibrahima Niass wala El Hadj Malick bu ne laa maan Yàlla may na ma nangam, nga ne ko Yàlla num waaye Yàlla daal moo fi nekkal ñëpp, Yàlla moom ñëpp, bu fi kenn topp kenn, wala boog nit ne la kaay ma ñaanal la, nga ne ko non Yàlla, waaw Yàlla daal man nangam nangam, mel na yow Yàlla moom gim leen moom rek bokk la moom, léegi daa doy sëkk ci kenn wërta raw kenn. Waa léegi Macky Sall ak Farba Ngom, Macky Farba Ngom ak Adama Fall kuñ bokk? Ñoo bokk APR. Kuñ bokk? Ñoo bokk Macky Sall. Pourtant Farba Ngom gën ta sonn Adama Fall ci APR. Ah, léegi kii 70 milliards, kii 70 000. Noonu nag Macky Sall yi def, noonu la ko Yàlla yi defee. Waaw, waaye daal état bi moom wax dëgg Yàlla gisaguma loo xamante ne mënees na cee teg baaraam ne dëppoowul ak dëgg wala dëppoowul ak yoon ñu teg ko nit. Waaw, fii kuñ ne buñ ne laa ñi ñi jàpp bari na, neel tooñ gi bari na. Man sax damaa jàpp ne saaga yi moo ëpp ñi jàpp. Kon googu wet tamit ñun nit ñu bañ koy jaay doole nit lañ, waaye nag bëgg ku bañ tamit dëkk bi am désordre lañ. Kon loolu moom ministre de la justice bi fi nekk ñu ngi koy gërëm ci taxawaayam te di ko ñaan mu gën a yokk di seetlu penc mi. Lépp loo xamante ne jàpp na ne menace la ci démocratie wala menace la ci sécurité doomu aadama yi, nañ ko régler. Su ko defee loolu tamit maanaam bëggoon nañ cee ñëw. Bu ko defee tamit maanaam relance économique bi nga xam ne def nañ ko bërki démb, loolu wax naa ci ay yooni yooni yoon. Jàpp naa ne état bii li mu wane mooy yemul ak état yi fi nekkoon. Lu baree baree bari loo xam ne président de la république Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am monsieur Ousmane Sonko def nañu ko, suñu ko seetee da nga naan c'est une première, Sénégal a nga koy doog a def. Léegi rek maanaam maa ngi liir ne ñi ngi jëlee presque 10 000 milliards intention yoo xamante ne maanaam signature yoo xam ne intention la ci diggante Turc ak Sénégal. Defe naa Ousmane Sonko mooy 14e premier ministre, defe naa, wala lu ko jege. Amul benn gouvernement bu mas a dem tukki, moo xam président ba wala yooyu, jëlee fa lu toll noonu. Xam naa gars yi nee nañ ñii amuñu expérience, mais kon bu ñu amee expérience moom ngeen dee. Waaw, 10 000 milliards lañ jëlee foofu. Sénégal bu ñu defaatee fii màggalug déwén insha allahu taala wàllu mbay ci mboq ak ci yu baree baree bari dootuñ ko importer fenn, Sénégal ñoo koy bayal seen bopp. Atum ren jii oignon, soble, pomme de terre ak yu baree baree bari, carotte, kenn importé wu ko fenn, Sénégal lañ ko bayee. Loolu mooy liggéey am réew. Kon jàpp naa ne ñii fi nekk suñu leen dimbilee tuuti rek, maanaam danañ doxal dëkk bi. Loolu maa ngi leen di dénk yéen ñëpp, ni ngeen ma gisee ma nekk ci, kenn ku ne wet ga nga nekk la nga man na nga ko def, nga jàppale gouvernement bii ba seen yéene ci Sénégal ñu mën ko maanaam def nañ ko nam mate. Parce que bu ñu leen jàppalee sunu bopp la ñuy jàppale. Waaw, ay nit lañ yoo xam ne ñu soree soree sori sax lañ ay tappale wala njuuj njaaj wala sàcc yëfi jàmbur, ñooñu sori nañ ko, sori nañ ko lool. Waaw, moo tax maa ngi dénkaat daal sunu gouvernement bi, ñoom ñépp nañu nangul topp vision bi nga xamante ne moom la njiitul parti Pastef am. Lii nag gouvernement bépp laa koy wax. Vision bi nga xam ne moom la njiitul parti Pastef am mooy Ousmane Sonko. Maa ngi ciy woo ñépp, nañu ko ñeme te topp ci, parce que loolu la peuple bi nangu. Peuple bi vision Pastef lañ d'accord, moo tax ñu wate. Kon bu ñu ragal mukk topp vision bi nga xam ne moom la Pastef teg ci penc bi. Vision boobu nag kenn moo ko xalaat, mooy Ousmane Sonko. Jomaay la Yàlla dogal mu jiite ko, yeyoo na ko, mate na ko, ndax bi maanaam bi ba ànd ak Sonko di jar bakkan di jar kaso la àndoon ak Sonko, te mësta arrière, mësta daw, te bu ko neexoon daw, bu ko neexoon war, bu ko neexoon arrière. Kon mënta dox ba tey muy arrière wala muy daw. Dëgg la, Ousmane Sonko ak Jomaay moom, bu ma amoon temps wax leen seen personnalité yi ñoom ñaar, xam ne maanaam ñaar lañ ñoo xam ne du ñu mës a wéet di jeyante wala ñu mës a wéet di leneen. Dëgg nag lu mu lal werante na la ca am. Aboubacar Sadiq sax wala Seydina Omar, yenent bi daana wax lii mu wax lee, ne ko bu fekkee Yàlla digalu la loolu, ah man nag xalaatuma loolu, lee laa xalaat. Yàlla ci boppam àtte leen sax wàcc ànd ak Omar. Kon
Waaye Cheikh Bara, jullit dina sàcc, dina def lépp ba mu des fen.
waaw, baax na, baax na, baax na, waaw baax na. Kon waaw baax na.
Dégg nga wax.
Sonko ak Jomaay maanaam ñaar ñooñu lañ, mooy nekk ci dëgg di ànd ci dëgg. Li ma leen di dénk rek mooy Jomaay moom xam naa ne ku bëgg Sonko la te ku bëgg ndamul Ousmane Sonko la. Te nit dana bëgg sa ndam ba nga ne ko maanaam nañ jëm nii, mu jàpp ne du sa ndam yow ba tax du fa jëm. Waaw, man Jomaay xam naa ko, ku am bëgg-bëgg la ci Sonko, ko bëgg procès bi la. Waaye maa ngi koy dénk rek moom itam vision bi nga xamante ne maanaam moom la ñu am te président Ousmane Sonko porté ko, bu mu am benn complexe wala lenn luy tax yaay président ak nangam nangam, lépp rek maanaam bu mu tee ñu xam ne Yàlla Ousmane Sonko la teg ci kanam, donte Diomaye mooy président de la République. Li tax loolu mooy maa ngi koy wax barki démb, wax naa ko gars yu bari ñu ngi may ree sax, Simone Veil defe naa la tudd, ah man damay am tur problème ci tubaab yi, Simone Veil, ah parce que dafa am ñaari Simone Veil boo xam ne benn bi politicien la bu xaw a siiw nii, bokkut ak boobu. Am na beneen bu yàgg boo xam ne moom dafa xawoon a contre politique, da ci doon bind lu baree bari di leen critiquer. Simone Veil moomu moo wax ne politique, ëttu politique, maanaam ñaar ñoo fa daje, mooy militant ak leader. Leader loolu moom maa ko wax, ma ne leader destin la, militant choix la. Leader kenn mënul xëy rek doon leader, kooku destin la bu la suñ boroom di jox. Militant nag choix la, yow yaay am choix wu ne man damay jàppale kii. Ñu ne nag leader li ko war mooy mën a génnee idée. Leader li ñuy xaar ci moom mooy am ay idée. Militant li ñuy xaar ci moom mooy mën a défendre idée. Yàlla nag moo def Jamono jii ñu toog di politique tey, ki fi nekk mooy Ousmane Sonko, mooy seul leader politique boo xamante ne mi ngi ci ëttu politique bi. Mën na maa wax Mamadou Dia leader la woon, mën na maa wax Senghor leader la woon, mën na maa wax Wade leader la woon. Bu amee ku leen ñeenteel, Ousmane Sonko la. Leader moom dafa am ay idée yoo xam ne moom lay xalaat teg ko ci penc mi. Idée yooyu mu xalaat jaral na ko bakkanam, jaral na ko lépp, mais lépp lu dul doxal ko, doxal ko moo ko gën. Ku ne xam na ne Mamadou Dia bu nangu woon a bàyyi idée yi mu yoroon du dem kaso, mais dafa préféré dem ci kaso bi ànd ak idéem. Cheikh Anta Diop bu bàyyi woon idée yam yoroon dugg ci gouvernement, lu bari luñ ko xañoon ci biir Sénégal gii mu am ko, mais nanguwut a bàyyi idée yi, moo tax musta am benn bénéfice. Ablaye Wade bu amoon ay idées yu mu bëggoon naroon a bàyyi, jàpp naa ne li mu dund ci politique dem ba màgget sax doog a mën a jël pouvoir bi du yegg foofu, mais idée yi mu yoroon moo ko gënoon a animé ba mu lii. Ousmane Sonko idée yi mu yoroon nekk ab inspecteur impôt ba noppi di leader moo ko jural maanaam ay idéem yi mu doon xalaat tax ñu dàq ko. Dàq gi gënal ko toog ci biir ba noppi nëbbi idéem, comme ni Mamadou Dia sacrifié woon boppam ngir mën a dem ak idéem. Sonko noonu la sacrifié liggéeyam ak njabootam yépp pour mën a génne idée yi. Biñ ko génnee tamit, ku ne xam na ne menace bu nekk ci àdduna fekk na ko fi, waaye terewut idée yi mu am mu continuer di ko xam teg ko. Bi loolu amee, gis nga bi ñu demee ba jël nguur, bi mu demee ba gis ne maanaam idée yi mu amoon kat dafa mel ne ak liy dox bokkut, da ngaa gis ne maanaam dafa mel ne sax lu koo xam ne génn taxawaat ci biti pour mën a doxal ay idée moo ko gënal mu nekk premier ministre boo xam ne ay idéem doxut. Loolu mooy leader, mooy idée ngay yor di ko défendre. Ñun Pastef ay idée lañ yor di ko défendre. Ëtt politique bii nag keneen koo fi jël maanaam effectivement moo ko boole ak politique, mais du leader. Soo ma nee Macky Sall, ma ne la bu ko ma Ablaye Wade nangu woon a bàyyi ci premier ministre ba en 2007 bi ñu demee élection présidentielle ba noppi, du mës a am parti, day resté ak Wade. Kon moo ko day ànd daanu. Idrissa Seck bu dul woon 2004 ñu ne ko dañ laa dàq, mu fippu dem wuti parti, du mës a doon leader bi jéem a wut parti, kon day ànd ak Wade. Souleymane Ndéné Ndiaye dañoo perte pouvoir, mu dem doog a def parti. Boun Abdallah Dionne dañ ko ne doo nekk suñ candidat, yàlla na ko yàlla yërëm, ca saasa mu ne kon am naa parti. Dégg nga, Aly Ngouille Ndiaye dañ ko ne doo suñ candidat, mu ne kon léegi damay dem. Mame Boye Diao doo suñ candidat, kon damay dem. Dégg nga, Khalifa Sall bàyyee ma mairie Dakar, bàyyiwu ma ko, mu ne kon ma def taxaw Dakar. Dégg nga, Bart jox ma mairie bi, joxuma la, tax damay def candidat. Thierno Bocoum dugal ma ci liste bi, fii nga may dugal, dugguma, candidat la. Ku des ah waa Amadou Ba kay daa demoon wuti amut rek moo ko ci bàyyi. Amadou amut dong la moom. Ah waaw, xam nga Bougane moom sax mën ngaa wax ne moom daa toog, moom ab kii la, chinois la, contrefaçon lay defar. Day bàyyi bu Youssou Ndour nekkee amee kii nu mu tuddati, bu waaj a defaree jooni jooni, bu defaree wari mu dem defar jooni jooni ci wet gi, waaye du njëkk a ñëw defar wari moom. Bu Youssou Ndour defee télé mu xool ba muy dox mu dem defarub rajo, bu defaree télé mu defar télé. Sonko day ñëw moom làmb ba mu xam ne fii kat ndeke lii mën naa ne ba mu dëgër mu def contrefaçon bi. Moom li ñuy wax idée, li tax ñuy wax leader mooy idée, loolu la yorut. Waaw, leader du leader parce que idée bi tax ñuy wax leader, liy sàkk leader loolu la yorut. Ëttu politique bi doo ma wax kenn koo xam ne maanaam ab leader la, nga xam ne maanaam budul woon ak luñ ko xañ lii mu doon dana ko jéem a doon, amu ci. Bart dafa bëggoon a doon dara, doonu ko. Bi ñu koy def mairie Dakar, bu ko Khalifa deful woon ka tête de liste mu bàyyi. Waaw, loolu rek la, amu ci ku des. Ñëpp maanaam ab militant bu bëggee mën naa xëy fippu mer ne day doonub leader, mais même bu fekkee dafa woote nab leader la tamit du ko militant la.
Parce que dafa am benn événement booy xeex, am koy xeexal. Xam nga luy firnde ji? Tey ñoom ñëpp nee nañ nguur gi baaxut, doxut. Bu Sonko nekkatul woon premier ministre tey, ah, ñoom ñëpp ne nguur gi baax na. Moo lay wax ne ñoom dañuy fen rek, xam nañ ne nguur gaa ngi baax. Waxuñ benn dëgg, màggal gee tax sax naa wax loolu, waxuñ dëgg. Ah waaw, xam nañ ne nguur gaa ngi dox. Ñoom kay li metti mooy baax gi Sénégal nar a baaxee ci loxol Sonko moo leen naqari, waaye réew mi moom mi ngi baax, loolu ñëpp xam nañ ko. Waaw, ku ne nag sañ nga nag ne bu ma sañoon sama noon bi nag bu bit bii dugg moom Sénégal na gañe, waaye bu bit bii dugg bu ko diw dugal, loolu ku ne sañ na ko. Ah, waaye ñoom xam nañ ne moom match bi moom mi ngi dox, gaa yaa ngi doxal. Loolu moom mooy li wér. Kon Sénégal fii benn leader moo fi nekk. Waaw, des na kenn koo xam ne moom nee na leader la, mais dama lay wax benn affaire. Xëy na sax di tudd ñooñu fii, man dama leen di may bës rek, waaye amul problème. Mooy gis nga àdduna dafa jaar ci doomu aadama ñi di ko jël di ko jaay, jàpp dem jaay, jaar ci nit ku ñuul ñu xeeb ko di ko teg lu ne ci àdduna bi. Loolu wax naa, waxtaan naa ko fan yee. Dem ba yegg ci ñu ne hôpital bii ku ñuul du fi fajoo, hôpital bii maanaam oto yii ku ñuul du ci dugg, école bii ku ñuul du fi jànge, oto yu ñaaw yi ku ñuul na ci dugg, waaye bu ku ñuul duggee toog, bu ab tubaab ñëwee ne ko jógal na jóg, bu ko deful dañ ko yóbbu justice tëj ko. Loolu jaar na ci àdduna bi. Loolu amee booba lu ñuy wax moo racisme kenn mësu koo wax, parce que booba jërul racisme, parce que ñi ngay xeeb da nga leen a maanaam xeebel gi ñoom nangu nañ ko. Biñ demee ba France, ba Europe nuñ ko tuddati bàyyi ko, Amérique Abraham Lincoln ñëw tere ko, ñu daal di tàmbali dugg ci beneen phase, mooy sañatoo koo jaay, sañatoo ko nangam. Ñu dem ba mu yàgg nit ñu ñuul ñi tàmbali di fippu. Léegi nag égalité boobu am, dafa am ci tubaab yi nga xam ne ñoom ay maanaam dañoo gëm ne ñoo gën ñu ñuul ñi, ñoom égalité boobu duñ ko mës a nangu. Moo tax ci sport loo mën a jël da ngay gis racisme, maanaam da ngay jàpp ne ku ñuul ku weex moo ko gën, loolu dafay am. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo doon yor esprit jaay nit, esprit ku ñuul bu toogee ku weex bu ñëwee na jóg, esprit ñun ñu weex ñi waruñoo bokk ak nit ñu ñuul ñi ay hôpital, esprit boobu dem leen xool. Biñ demee ba ay loi ñëw tere ko, dégg nga, biñ maanaam racisme googu, xam nga maam njaayum jaama amoon, bi njaayum jaam Abraham Lincoln moo ko tere. Bi mu ko teree adduna bi tàmbali cee génn. Léegi nag problème mu racisme ñëw, mooy yamuñu daal, moo indi woon apartheid ak yëpp, mooy nit ku ñuul ki gëm ne moo gëm ko weex ki. Bi loolu demee ba bañ tàmbali defaat ay loi, comme ni ñu xëyee woon aaye na nit dee su ko jaay, ñu xëy defaat ay loi ne racisme kat képp ku ko feeñal ti boo demee nu mu tuddati réew male dañ ko def crime léegi. Réew mu sori ma, waaw, Autriche xaw ma noonu du Autriche, fàtte naa ko, Australie. Crime la nit ku ñuul, maanaam boo xeebee benn nit rek wàllu discrimination rek crime la. Bi ñu demee ba loi yi ñëw ne léegi kat képp ku xeebati doomu aadama wala nga wan ko ne ko yemunu, dañuy yoon day dal sa kaw. Ñi doon def racisme ñoom ñoo dem lijjantiwaat ab baat tuddi ko nationaliste, maanaam continuer seen jëf jooju. Loolu tamit il faut nit ñi xam ko. Racisme bi ko loi teree moom lay ngéntewaat tudde ko nationaliste. Dégg ngeen baat bi, racisme gu ñu ngénte tudde ko nationaliste, waaye nationaliste moom mooy raciste. Dem leen Google rek ngeen bind xool. Ki koy woote fii nag daa jàngut, waaw, dégg nga, waaye noonu la demee. Nationaliste mooy raciste. Loi moo tere raciste, mënatoo koo tudd baat bi nga ne nationaliste. Mais nationaliste boo jël ci àdduna bi laa wax, am na xeet wum singili net du ngeen fi dundee. Li lay firndeel na nag ñun Sénégal problème boobu ñun waruñu koo am, mooy da ngaa am Baye Niass, doo xam ba xam sax lim am ci taalibe yi nit ñi olof yi, est-ce que lim am ci Guinée Ghana ëpp ko, est-ce que lim am Ghana ëpp lam am Nigeria. Léegi kooku boo nee Baye Niass léegi yow réew mi dañ koy tëj, ñiy wax olof doo ngay dund fii nangam, léegi yow noo bëgg a def ak Baye, da nga koy yàqal ab wooteem.
Sëñ Tuubaa mi ne yaa ahlal barri yaa ahlal bahri ujjooril bahri bari saqaay, wax ne yaa malikal mulk yaa man jàlla al awadin irham jamihal waraa, nga ne ko déedéet, dagg ko, waxal irham jamiha sénégalais. Kon yow amoo problème ak ñooñu. Problème bi nga am mooy ñun Cheikh Anta Diop da la fay jiitu. Bala ngaa ñëw nañu dañuy jóge ci panafricanisme nga dem ci nationaliste, dañ naan la déet. Xam nga léeg-léeg nga ñëw ci dëkk, am na ku ñëwoon ci sëñ bi ne ko tey lu ngeen benn sëfooru sëriñ, benn taalibe ne ko tey lu ngeen togg, mu ne ko ay ganaar xeeñ na ma ci wañu wanagu soxna si, mu ne ko est-ce que mën naa cee lekk, mu ne ko loolu sëñ bee ciy wax. Waaye léeg-léeg nga laaj ab taalibe ne ko dara, sëñ Ousmane nangam nangam, mu naa laajal sëñ bi, laajal sëñ Maamun ba xam sëñ bee ciy wax. Maanaam affaire ñun ku ñu bëgg ne léegi da ngeen di génn ci patriotisme dem ci ak nationaliste, dañ naa la demal wax ak suñu baay Cheikh Anta Diop, ndax ñun kat Cheikh Anta ñu joxoñ ne panafricanisme dañoo war a boole Afrique mu nekk benn ñu doxal. Cheikh Anta ko bind théorie ko, da ngay bind nga dajale Cheikh Anta wax preuve scientifique ñu doog a bàyyi Cheikh Anta topp la. Mais ñun dinañ fekk muudu muudu bu dem ba perte ñëw nañu bàyyi leen Cheikh Anta di ma topp, ñu koy dégg dafa koy def. Bu dee Cheikh Anta, bu ñu rombee Cheikh Anta ñu ne la demal laaj, demal nga dem ci ñoom nu mu tuddati, Kwame Nkrumah, ah ñoom Toyefal Obi Ngaak, ñoom Cheikh Anta Diop loolu lañ wax. Ah demal ci nu mu tuddati Michael Luther King, ah demal ci Mahatma nu mu tuddati Michael Luther King, ñoom Malcolm X ak personnalité yooyu, ah ay Marcus Garvey, ñooñu ñun ñooñu bind ne ñooñu jàngal ne adduna bi pour ngeen bokk ci yéen nit ñu ñuul ñi, boole leen seen doole, boole seen bopp. Affaire frontière yii ñu dugal ci seen biir, dagg leen ko ci seen xel yi te jéem a booloo. Bu ngeen ko defee da ngeen di bokk ci àdduna bi. Loolu ay preuve scientifique la. Fan lañ mën a teg ne Gambie ak Sénégal du benn, Guinée ak Sénégal du benn, Mali ak Sénégal du benn, maanaam Burkina ak Mali du benn, Burkina ak Côte d'Ivoire du benn. Loolu lan moo ko def? Gis nga 1884 ca novembre ba, maanaam ku ñuy wax maanaam Bismarck, Otto von Bismarck, moom képp moo ñëw toog daan na léegi daal nama tubaab yëpp fekk bi Allemagne. Tubaab yi fekk ko Berlin laay wax. Ñi daal di toog Berlin, ñi daal di teg Afrique rëdd ci seenu kayit ba mu jekk, ñu ne léegi nañ ko séddoo. Yow Burki Portugal jëlal lii, diw jëlal lii, diw jëlal lii, diw jëlal lii. Biñ koy def maanaam tàgguwuñ Afrique, amul kenn ko fa teewal Afrique. Maanaam dañoo miiras kuy dund. Léegi yow sa baay di dund, benn waay toog fële miiras ko te yëgu ko. Yow doom ji nga ne léegi la kooku miiras foofa man danaa ko doxal. Xëyaa ñàkk fayda. Kon ñun Afrique dañ ñoo tas ñun. Xoolal nationaliste boo jël ci àdduna bi, soo ko jëlee da ngay fekk moom dina wax ne jullit ñi ñu ngi yàq suñ valeurs yi, nit ñu ñuul ñi ñu ngi ñuy indil ay valeurs yuñ xamutoon fii ci Afrique. Donte sax ñun amuñu ay nationaliste daanaka. Kan nga mas a gis muy wax ci affaire? Boo waxee ci affaire nationalité, man ngaa wax naan kii day jaay koko te am na booy bu mënoon a jaay koko fii, kii day wàccee conteneur, am na booy bu daan wàccee conteneur bi, ñii waas jën yi waruñ koo waas, ñii jamb tamaate yi waruñ koo jamb. Mais doo wax ci culture, parce que culture u pël bii ngay wax moo culture u Sénégal benn la. Mënoo taxaw ne ñu ngi yàq suñu culture parce que même culture bi la. Dégg nga? Kon li ma leen di laaj mooy yéen kum ne ñi may seetaan ci internet bi ak yéen ñi toog, kan moo xam baatub nationaliste nan lañ koy waxee ci olof? Kenn amu ko. Xam ngeen lu tax amu leen ko? Dama leen di laajaat beneen baat, baal leen ma ko nag. Li tubaab di wax lesbienne, ah, kan moo ko mën a wax ci olof? Amul. Xam nga lu tax? Maanaam lii nit ku ñuul day gis nit doomu aadama day gis lii téye ko ba pare doo ko wutal tur, mais lu loo xamul amul tur. Góor jigéen amoon na Sénégal ca maam ak maam, mooy góor goo xam ne de góor la ba noppi di fóot di paase di ànd ak jigéen ña. Ñu ne góor la waaye jigéen lay àndal, ñu ne góorug jigéen ñi, ñu ngi góor jigéen. Mais jigéen Jii lii tubaab yi wooye lesbienne nun de bu fi ameet mbër ci démb la, waaye loolu suñuy maam xamun ko, amul tur ci olof, amul. Léegi nag noonu nga xam ne maanaam dañoo xamul luy lesbienne, noonu lañ ñàkk a xamee luy baatu nationaliste. Xam nga lu tax? Kat na ma keneen wax ci yéen ñii ak ñi may seetaan, ku mag Tahirou Sarr, naa ko tudd rek, na ma baal, ku mag Tahirou Sarr koo xam ne moo féete mag Tahirou Sarr, te Tahirou Sarr ci 80 yii la judd, ku mag Tahirou Sarr koo xam ne mas ngeen koo séen ci télé, baa ci pénc, baa ci rajo, baa fenn mu toog, ab sénégalais laa wax nag de, naan pël baaxut nañ génn, ku ko mas a dégg amul. Am loolu maanaam premier sénégalais bi ko njëkk a def mooy Tahirou Sarr. Sénégalais bi njëkk a taxaw ci àdduna laa wax de, man de xaw ma ko. Sénégalais même bu fekkee dafa day naan ñii ñooy ñag yeeg maanaam ab doxandéem laak nangam nangam di ko ñurumtu, waaye publiquement laa wax, publiquement ku ko mas a gis kenn ku mag Tahirou Sarr rek, lu ko jiitu ci Tahirou Sarr na ma ko wax. Archive rajo yaa ngi fi, archive journal yaa ngi fi, archive internet yaa ngi fi, du ngeen génn benn doomu aadama laa, ab sénégalais bu wóor ne ab sénégalais la, mu toog jàkkaarloog ay sénégalais ne leen xeet wi yées ci àdduna mooy pël yi, nan génn réew mi. Baat bii am dëkkul ci réew mi, ab sénégalais du ko xalaat, du ko wax, te ku ko fi wax bu leen ko may doole, bu leen ko déglu. Li may wax nag moom dooleem yëggul ci loolu, waaye lépp àdduna benn idée jarul xeeb, parce que ak ndof moom daa gaaw a yaatu. Dégg nga, taxaw di xeeb ay doomu aadama, loolu sénégalais xamu ko. Kenn man ba dem ba yow am nga 60 at ak nangam, wax ma koo mas a xam yow ba jéeri yow, wax ma beneen deuxième sénégalais boo xam ne moo jiitu Tahirou Sarr ci pël yi baaxunu dañ leen a war a génne, maliens yi baaxunu dañ leen a war a génne. Amul sénégalais xamul loolu, dëkku fi. Moom nag war na koo mën a wax, ndax moom jabari tubaab la am. Waaw, am na jabar ak i doom yoo xam ne duñu sénégalais, du ab tubaab la daanaka, yorut nationalité sénégalais, bu ko amee yàggut. Kooku moom bu ko neexee wax luy taal réew mi, bu tàkkee mu daw ñibbi ci jabaram. Waaw, waaye nag yooyu na ngeen ko moytu. Fii daal maa ko wax, benn leader a fi nekk, benn homme politique a fi nekk, mooy Ousmane Sonko. Ku ko jàpp mi ngoog, mooy waa ji de. Waaw, mooy waa ji. Diine ji mate na ko. Gis nga àdduna lépp loo gis, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du d'accord ngeen ne ab solution la. Ah, léegi ana problème bi? Solution boo gis problème a koy jur di. Sëñ Touba du solution la, ana problème bi? Yonent bi dafa dëkk foo xam ne mooy Moyen-Orient, du noonu, fa la désert bi ëpp ci àdduna bi féete, fa la montagne yi ëpp ci àdduna bi féete, fa la tàngoor wu ëppee, boo fa bayee du ñor, loo fa def du dox. Àdduna bi yëpp di wuti pexe di développer ndànk-ndànk. Arabie Saoudite ak dëkk yoo ko wër moom nekkoon ca barbaar gu njëkk gi doomu aadama nekk, ndax ñoo mujj a jot ci li ñuy wax civilisation. Yu ñaaw yépp yu doon am ci àdduna bi daanaka foofu la doon xewee. Problème yooyu amoon nga xam ne nit day jur doom rey ko, nit day jàpp jaam di ko def lu ko neex, nit di ko ëpp doole sa morom nangu, ñuy xeex ci seen biir, di naan sàngara, di def lu ne. Problème yooyu ñu amoon, looloo tax yonante bi sallallahu alayhi wasallam juddu ci ñoom nekk seenub solution. Mahatma Gandhi solution la boo xamante ne Inde dañoo nekk xeet yu mën a liggéey jàmbaare, anglais yi not leen di leen def lu ko neex. Mahatma Gandhi juddu ci seen biir pour nekk seenub solution. Soo demee Turquie, Moustapha Kamal dafa juddu pour doon solution ci ñoom. Dégg nga, boo demee Nelson Mandela dafa juddoo Afrique du Sud ngir dafa amoon problème mu xeet ak problème mu maanaam jaayante doole ci entre ñaari xeet. Nelson Mandela juddu ci seen biir ngir doon solution bi. Dégg nga, fii ci Sénégal nag ñun amuñu xeex ci suñu biir, amuñu problème mu république, ñëpp gëm nañ république bi, xeexuñu suñu biir, defuñu dara. Waaye nag dañoo am wàlliyu yu kenn mënta weddi. Cheikh Omar Fouti yu wàlliyu la, ñaanal na Sénégal suqaliku mënta dox. Xanaa doon ne ma ñaanuk Cheikh Omar yàlla da ko nanguwul. Alaaji Malick wàlliyu la, ñaan na ñaan gu ne pour Sénégal baax. Cheikh Omar, Cheikh Ousmane, yàlla ñaanal sëñ Omar, sëñ Alaaji Malick ñaanal na réew mi ba tàyyi pour réew mi dox, réew mi teew a dox.
Sëñ Touba wàlliyu la, ñaanal réew mi boobaak léegi 100 at ba fi sëñ Touba jógee léegi réew mi tëw a dox. Ah, y'a problème. Ah, y'a problème. Mooy réew maa ngi dox, ndax Sénégal moom gaz a ngi fi, pétrole a ngi fi, zircon, ah, phosphate, ah, maanaam fer, ah, géej, jën, gaz, maanaam elminette, lithium, bu ma ko doon lim du jeex. Loolu nag maanaam ñoom maam El Hadj Malick ak sëñ Touba noo ko ñaan Yàlla mu def ko ci suuf si, waaye lu ci génn rek gaa ñi sàcc ko ne ko tundaax. Yaa problème. Problème boobu nag maanaam Yàlla juddal nit tudde ko Ousmane Sonko pour mu nekk solution bi. Waaw, moo tax Sonko daa ñëw ngir nekk ab solution ci problème mu Sénégal. Waaw, ndax xanaa kon da nga ne ma Cheikh Omar moom ñaanam yu rëy yëpp xanaa daa fàttee ñaanal réew mi, ndax 25e pays bi gën a pauvre ci àdduna bi, ah, du loolu, ah, foofu lan ne. Waaw, nan lañ mën a amee Cheikh Omar ni mu ma ne lim def lépp ñaan réewam di topp gannaaw El Hadj Malick noonu, Sëñ Tuubaa noonu, Baye Niass noonu, lii lu xew? Yaa problème. Problème boobu nag maanaam solution bi mooy Ousmane Sonko, mooy seul politicien laa wax nag bu juddoo Sénégal fii di politique. Wax leen ñëpp xam ngeen politiciens yi, wax leen koo ci xam ne maanaam bu wéetoo nag Sëñ Touba mën a waxtaan ak moom ci alxuraan ak hadiis ak xam-xam ak jikko yu baax. Bu wéetoo nag Baye Niass mën a wax ak moom. Bu wéetee ak sëñ Muntaxa ñu mën a toog 2 heures de temps di wax te duñ wax ci politique. Jàpp nga Macky Sall ak sëñ Muntaxa bu ñu wéetoon lu dul bàyyil diw ak nangam diw problème sangam nga xam ne ci réew mi la ñuy wax waxtaanu àdduna, Macky Sall ak sëñ Muntaxa ban siise lañ mën a bokk di ca wax pendant 10 minutes? Amul. Bart ku ko jëloon tëj koog sëñ Muntaxa ne waxtaan leen, lu ñuy waxtaane 5 minutes ëpp na ci. Ah, gaa ñi ci des laa wax, jël leen kenn koo ci indi maanaam bu toogee ak sëñ bi amuñu ab juge buñ mën a wax lu dul politique. Kon ñooñu mooy leader yi nga xam ne yaa problème. Léegi nag solution juddu na, mooy Ousmane Sonko. Waaw, du sàcc, loolu leer na ñëpp, même ñi ko bañ duñ ko géññuk sàcc. Dégg nga, du wor, dégg nga, du caaxa, maanaam patriote pire la. Pare naa jàpp ku ne bu fekkee Sénégal la, pare naa bàyyi ku ne bu fekkee Sénégal la. Te yii may wax Sonko sexaluma lem, sexaluma suukar. Man sax mën naa wax defaluma dara, man sa waa ji aw nag dong laa ko ñaan ci màggal gi mu taxaw lànk. Waaw, wër na Yàlla. Ah waaw, doonte wax naa nag ba am ci wax ji ñaari nag, ndax am na ñu ñëw fayal ko daal ne ma léegi bu kii bi jàllee bul def conférence de presse. Ah, nag laa ko ne léegi comme màggal gi ñëw na te yow li ma la da ngaa jafee gis, wax naa ban toog léegi yow defal dara daal ma dem ndax màggal gi nag wi mu nekk di nakka nakkal ba léegi daanaka dara ñëw. Xam nga kooku moom sëñ bi ah.
Xaala laaw xaala
Baax na, baax na, baax na, baax na, baax na, baax na, bàyyi bàyyi kii.
Ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal.
Waaw, baax na.
Xaala laaw xaala laaw laxloo Njaay Jaata.
Baax na, baax na. Waaw.
Yàlla na nga fi yàgg te wér.
Amin yaa rabbi. Ah Temps bi la.
Mais gis nga. Xel dañu ne dalal xel, dalal jàmm xel comme mais xel yu xel Yàlla jagleel ko kenn ku du ban doomu aadama yi. Waaw kay, maa ngi jégalu.
Waaw, baax na, baax na, baax na.
Mais damay yokk xel pour mu gën a yaatu xel.
Baax
Parce que mu kii ko, parce que Yàlla kese fi nekk, parce que.
Waaw, bàyyi si la.
Tontoo fi nekk.
Bàyyi si la, bàyyi si la, direct bi la. Man Sonko du ay poste politique, du ay yooyu, du ay poste politique, du ay am, maanaam du dara, du dara. Yàlla xam na de, dañoo xam ne Sénégal gii maanaam amul lenn lu war a tee mu dox lu dul am njiit lu baax. Billaahi, Sénégal njiit lu baax dong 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 moo fi manqué. Wallaahi al asim, Yàlla di dox di dox di dox ba am nit ku mu andi muy njiit lu baax lu kenn mënta nattable. Suñu ko jàppalewul ba mu matal mission am, ñun dañoo sacrifier génération yii di ñëw. Man ban gis-gis boobu laa am.
Ousmane Sonko bu ñu ko seetaanee, jàppale wuñu ko ba mission am échec, ñun suñu bopp ñoo sacrifier génération ay génération yii di ñëw sunu ginnaaw. Kon kenn ku nekk am na lu la war ci sa diggante ak moom, ñu jàppale ko jàppale gu wóor goo xam ne moom ci boppam dina xam ne moom bu songoon gaynde sax ñu ngi ci kaw gaynde gi, su ko wóoree rek maanaam loolu neex na. Loolu daal laa bëggoon waxtaane leen ko pour ngeen xam ko, parce que ci la di liggéey li ngay liggéey, di def li ngay def, teg ko ci yoon. Ay nit ñoo xam ne tegoo leen fenn, xaw may juge lañ, xaw may politicien lañ, xaw may borom kurus lañ, xaw ma ñunu, waaye ñooñu moom ñu ngi tooñ Sénégal. Waaw, man nag ci sama li ma Yàlla may, man waataat naa, man Ousmane Sonko, man Cheikh Bara waat naa ne di nga doon président Sénégal. Ñu xaar ba délai ba ñëw nag ba xam kuy wax dëgg. Wallahi waaw, waat nañ ne yow doo doon président Sénégal. Waat naa ko ne yow Ousmane Sonko, yow yaay doon futur président Sénégal. Waaw, nga taxaw di def prêter serment, ma sol lu weex ànd ak Ousmane Touré ak Pa Jéeri, ñu ñëw toog. Barke Sëñ Touba, kenn mënu ci dara. Waaw, loolu moom maa leen ko wax fii. Waaw, kum neex gëm yuri doona anit foo noorullaahi afwaayim jeex na. Yàlla yonent bi dañ ko, Yàlla da ko ne sa lii nga yor gaañaa ngi reyante pour ëf ko mu fay, waaye Yàllaa koy protéger ndax bëggut mu fay. Dégg nga? Waaye loolu Ousmane Sonko yore muy mbaax ak njub ak jubbanti réew mi, ñi taxaw ne du am, Yàllaa taxaw ne day am, tafar force dana am. Maa ko wax loolu nag, man maa ko wax fii. Waaw, te billaahi démb dem naa ba barabu Mame Massamba Ndiaye ca Njare, ñaan ko fa. Ba ma fa jógee noonu laa barasti ko ba barabu Cheikh Sidi Mokhtar, ñaan ko fa.
Yal na Yàlla nangu ñaan.
Wallaahi.
Wallaahi, yal na Yàlla nangu ñaan.
Waaw, wallaahi ñaan ko fa. Te man nag du ma n'importe qui nag moom. Waaw, xëy na yoruma dogal bi, waaye nag li may ñaan moom, buñ ma yónnee wéef nag, bu sonee moom danaa xam ne wéef bi ñëw na. Waaw, ah waaw, wéef bi moom ñëw na, li ma ñaan Yàlla may na ma ko. Waaw, man yoruma dogal bi, damay ñaan képp, waaye ki may ñaan waaye
Sa jëf mu ëpp lépp doole, sa wax amul solo, sa jëf ëpp lépp doole.
Bàyyi si la. Bàyyi si la da ngaa aalu, te bàyyi si la da ngaa aalu te dañoo xaar. Non, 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 non.
On est en direct.
Taxaw, taxaw, bàyyi si non. Li moom leen bëgg a wax loolu mooy maa leen ko wax fii. Loolu moom seen sëriñ bii moo ko wax. Wax ji nag mën naa bañ a ban, mën naa bari. Waaw, waxul dëgg, day fen, day nangam. Waaye man moom samay wax moom mi ngi nii, maa ko teg ci penc bi, te bisa ngi ñëw. Waaw, te wallaahi la simit la Erdogan def Turc, wallahi lu ko ñaar Ousmane Sonko dana ko def Sénégal. Barke Xaadim Rasul. Mbir mi day jub kocc yegg fa mu jëm, te kenn du ci mën tus. Loolu maa leen ko wax fii. Tey jii la màggal 2025 ans, maa ko wax fii ci Daaru Njaay, te Yàlla dana ko def, ñun ñëpp danañ ko fekk. Waaw, kon noonu la mbir yi tëddee. Di wax rek Ousmane Sonko na doxal, patriote yi topp ci, bu am kenn lu muy tiit wala lu muy yox wala lu muy rag-ragal. Mbir yi moom leer na ba noppi te dana dem. Waaw, kon yaakaar naa ne loolu moo nekkoon kàddu yi nga xam ne mënee su ko cee. Bismillah.